Kay Abdoulaye Bopp lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey wàllu politique. Yéen kaay bi taxaw ci taxaw seetlu gu mu def ci primo votant yi. Walf Quotidien xëy waxtaan ceeg Abdoul Mbaye, doonoon fi premier ministre, njiital ACT, ma ngay artu li xew ci inscription yi. Bokk na ci ndaw ñi takku tembe ngir bindu waajal élection présidentielle yu 2024. Loole la nguurug Macky Sall tàmbale gindeeku ba tàmbale nas ay pexe. Ndaw ñu bari ñu ngi leen di gàntal seen mbind, rawatina primo votant yi. Abdoul Mbaye fàttali ne te moo ne de 2019 moom njiitu réew mi Macky Sall ci parrainage bi la jaar ba faxas ñu bari ci yooyu les candidats jëmoon ci élection présidentielle. Tey jii ci wàllu primo votant yi, maanaam gàntal inscription ndaw ñi, fa la nguur gi bëgg a jaar ba am lu mu bëgg a am ci élection présidentielle yu 2024. Abdoul Mbaye ne loole duñ ko seetaan. Yéen a bi di Critique mu ngi ñuy dégtal ñaar ñi ñu ngi leen di seetaan ci jamono ji ndax dañ doon candidat am déet, te moo ne de yëglu nañu ba noppi fas yéene dagaan bato askan wi ci élection présidentielle yu 2024. Moo xam Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, yoon tënk na leen ba léegi bokk na ci mun a guñoo fal, mun a guñoo folli, mun a guñoo falu. Yéen cabinet Conseil constitutionnel rek moo mun a daganal seen candidature bu fekkee ne amnistie am nañ ko. Mu ngi ci yéen cabinet di Critique. Yéen cabinet di Sud Quotidien kam mu ngi gën di critique moom Idrissa Seck ci boppu Conseil économique, social et environnemental. Daanaka ñëpp ngi dal ci kawam, rawatina waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Sakku nañ ci njiitu réew mi Macky Sall mu arbitré mbir yi, leeral digganteem ak Idrissa Seck mi xam le ne candidat la ci élection présidentielle yu 2024. Njiitu réew Macky Sall warta daganaat bato askan wi. Yéen cabinet Enquête ne kàddoom yooyu le tax na coow laa ngi ne kur ci ndoddu Idrissa Seck. Bokk na ci 2024 candidature am moom la fësal. Ana li tax Benno Bokk Yaakaar toog ci nen ci jamono ji gannaaw li xew ci diggante njiitu réew mi Macky Sall ak Ousmane Sonko? Tey ji diggante ba mun naa jaare ñagas diggante njiitu réew Macky Sall ak Idrissa Seck, te loole mun naa jur njeexitalu politique ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaabi di Le Quotidien, déclaration de candidature Idi def na ko ba noppi, waaye nag mbir yaa ngi gën di tar ci ndoddam. Benno Bokk Yaakaar ñaawlu doxalinu njiital parti réew mi, bokk na ci sax amatul jàmm ca Conseil économique et social et environnemental ga mu jiite. Lu toll ci juróom-ñetti membre ya ca bokk ca bureau ba dañoo faf du moyu ndaje ma fa Idrissa Seck woote, ndax doyal nañu ci Idrissa Seck. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, am na ay député yu doyal ci kilifteefu Amadou Mame Diop ci Assemblée nationale, ba tax na ñu ngi doon nas ay pexe ngir mun ko fa jële, indi fa Abdoulaye Diouf Sarr. Yéen cabinet Conseil constitutionnel moo gantal pexe moomule. Mu ngi ci yéen kaabi di Réew mi Quotidien. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien, pexe lañ doon nas ci réseaux sociaux yi di ci daanaka sànq ay gor, di ci wute koppar topp ka nenne tuuti. Yéen cabinet ñu bari nag seen ka ñu ngi koy lijjante ci kanamu yoon. Mame Bassine Niang teg nañ ko loxo, kàngam la woon ci dossier gini mel nenne tuuti. Yéen cabinet ca Thiès lañ ko tegee loxo, ca quartier Grand Standing. Bokk na ci la mu doon làqo ca këram bennoone takk der yi soppali ko doon ay agent Senelec ba dugg ca biir kër ga teg ko loxo. Yéen cabinet ñu bari ci xale jigéen ya ñu wóolu ci topp ka nenne tuuti ña nga garde à vue. Yéen cabinet li sulli mbooti gannaaw plainte ba nga xamante ne Mamadou Lamine Massaly plainte na ko, yóbbu ko ca kanamu yoon. Mu ngi ci Le Peuple Quotidien. Yéen cabinet di Turbine ne ma nga ca kanamu yoon mbirum clé USB goo xamante ne njëg ma toll na ci 10 million. Moom la Sidi Ahmed Mbaye doon gëmloo ñenn ñi, xam le ne clé USB googule vidéo Ousmane Sonko ak Adji Sarr, vidéo gu yéeme moo ca ne, te ñëw te ci mujjantel ga clé ba amul lenn loo xamante ne vidéo gu doy waar nga ca, ba tax na Sidi Ahmed Mbaye moomule mujjee nañ ko teg loxo. Yéen kaabi di Libération ne amagul liberté, moo xam démb sax jotoon nañ ko bàyyi mu ñibbi, waaye nag daañ ko wóoluwaat ci vidéo goo xamante ne ci doon nasaxal koomub askan wi jëm ci 10 millions yam ca doon laaj. Yéen cabinet am na ñu ci jot a jëflante ngir mun a root seeni koppar. Yéen cabinet di Libération mu ngi ñu dégtal yi tamit Bassirou Diomaye Faye, kenn ci jegeñaale Ousmane Sonko, fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso. Juge bu deuxième cabinet moo ko yóbbu ndungu siin. Loole nag doon lu metti lool kuréelu syndicat gi boot liggéeykatu impôt et domaine ne àllarba tey jii daañu jébbal kilifay préavis de grève, fas yéene soobu ci grève ñaxtu. Yéen cabinet di Le Soleil ne jaaykatu ginaar yi tàmbale nañoo ñaxtu ci weeru, maanaam jeextalu koor gi, korité taxaw ci jamono ji. Grippe aviaire di xeetu wopp goo xamante ne moo gàllankoor njanaaw yi, moo xam ganaar yi, ba tax na ña cee yëngu ne bu ñu deful ndànk seen koom mun na cee jaare nërmeelu. Mu ngi ci yéen kab yi di Le Soleil. Yéen kaabi di Stade mu ngi ñu dégtal Bayern ndax mun naa daan tey City. Laaj la gu sampu la Sadio Mané ak ay ñoñam fas yéene soobu ci googu lépp jongante. Mu ngi ci Stade. Yéen kaabi di Suñu Lamb ne jongante 9 fan ci weeru sulet, CNG ca la gis ne Ama Baldé, Gris Bordeaux war nañ caa bëre. Yéen kaabi di Suñu Lamb xëy di laajte ndax Siteu am na bëre gi mun a tax mu daan Lac de Guiers 2. Yéen kaabi di L'Évidence ne atum ren ji mun nañoo korité korité gu tar lool ci ndoddu góorgóorlu yi, ndax ñu bari ci askan wi seen koom demeetul noonu, te weer wi xaaj ña ci jamono ji deewagul, waaye nag njëg yi ci marché bi ba léegi foo ko natt ci njëg yu cher weesu na ko. Góorgóorlu yi dina jafe lool ñu mun a jukki ko par gu bëree bëri ci seen poste mun koo jënd, ba tax na korité gi daal neexagul ci ñi nga xamante ne ñooy góorgóorlu yi. Mu ngi ci yéen kaa bi di L'évidence. Yëma fu ñu jeexale xëtu yéen kaay yi, tënk la woon, incha Allah daan ci dikkaat na mu gën a yaatoo.